Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñiy seetaan Syndicalisme TV. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci nag mbirum capitaine Touré nag, lu yees am na ci, ndax gendarme ba nga xamante ni si moom la ñu duut baaraamu tuuma ne moo nekkoon ci gannaaw limogeage am boobee foofee ca école IAM. Ñoom waa gendarmerie daj nañu xaatim ab communiqué di xam ne nag loolee nag ñu àddu amut leen loo xamante ni mu jege wala mu sori nag laale nañ ci, waaye nag di xalaat ne boobule école nag amut leen loo xamante ni si moo ñeel wàllum pression bu tukkee ci waa gendarmerie boo xamante ni dal nañ koy jot nag. Justice militaire na bu du fonctionner noonu. Bu ñu sukkandikoo ci moom toujours ba tey ci application nga xamante ni gendarmerie dal nañ koy joxe, nee na daal amul benn droit sàkku rek ci IAM mu dal di rompre contrat bi nga xamante ni moo dox ci digganteem ak ancien capitaine boobee. Gendarmerie, étant donné que liberté de travail moom garanti nañ ko, waa constitution nu amal lu ñu mel. Di fàttali ne Seydina Omar Touré moomee nag dañ ko rajo woon ci gendarmerie gannaaw ba mu divulguer secret bi ñeel rek enquête ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu xaarandi boo xam ndax licenciement boobee nag gendarme boobu daal ne démenti dana impliqué wu ci boobule affaire am déet. Wéyal ba léegi wax ci leneen ak terrible drame bi nga xamante ni si moo am foofee nag ca quartier Sapo bu Thiès. Ab xale bu góor bu am 14 at ci turu Semba Demba nag di classe doon def classe quatrième collège de Saint-Gabriel nag dañ ko dal dee faat. Ki amal lu ñu mel di magam bu góor bu mbokk ak ndey ak baay. Ci jamono joojee nga xamante ni moom sax mu ngi ci garde à vue, moom nag ñu fekk ko mu ñàkk bakkanam, ñu dal di ko yeew ci ab garab. Gannaaw bi nga xamante ni si mbir moomee am na nag, moom xale bu góor boobee dafa des moom rek ci domicile boobee nag. Gannaaw bi nga xamante ni si yaayam mu ngi doon def yenn ci cour ca marché ba, ci jamono joojee nag ci la ko papaam averti mu ñëw ci Dakar. Gannaaw bi nga xamante ni mu fekkee ci ab dëj benn xaritam, moom rek mu nekk ci maison ba nag, présumé meurtrier boobee nag profito ci yooyu la absence nag, ci la dal di def jëf ju ñaaw joojee. Gannaaw bi mu xojee rakkam boobee ba mu dal dee ñàkk bakkanam, ci la ko nag yeewee ci ab garab boo xamante ni si kur rek méngali ne moom moomee nag dafa dal dee xaru te fekk te loole dara amu ca. Mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ba tey pënd ba wureegul. Palais de justice ni ki démb nag tàngoon na lool ci digganteem ak patronam boobee nag di Ndeye Khady Ndiaye. Moom Adji Sarr kàddu yu ma yëkkat nag daal di koy ngàll rek ci Ndeye Khady Ndiaye moomee, xam ne nag moom lu ci bëri nag daal dina see tëdd ak Ousmane Sonko, di kàddu yoo xamante ne Adji Sarr moo ko daal di yëkkati ngàcc ko ci kaw Ndeye Khady Ndiaye gannaaw bi nga xamante ni si ñoo ngi doon janeek àttekat bi niki démb. Ci loolee ba tey sax ki nga xamante ni si moo di cliente maître El Hadji Diouf la mu xamle rek moo di Sonko moomee sax ci dëggantaan moom moomoon ci boote boobee, ndax da doon commandé di def lépp li nga xamante ni si moom la bëggoon ci boobule salon. Loolu itam mu ngi tukkee ci auditoire yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal niki démb foofee nag ca tribunal bu Ndakaaru ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Ci mbir moomee sax taskatu xibaar bi fare woon nag ca 7TV en service nag Synpics nag, gannaaw bi nga xamante ni si arrêté nañ ko war ko yóbbu rek fi nga xamante ni defeere ko, waa Synpics nag booloo nañu seenu kem kattan gi rek fexe ba ñu bàyyi journaliste boobee nag di Pape Malick Thiam, gannaaw bi nga xamante ni alkaati ñoo ko arrêté woon, gannaaw nag bañ jàppee ne dafa am yenn ci kàddu yu nga xamante ni da koo yëkkati rek ngàcc ko seen kaw te amul leen loo xamante ni teggi newu na ci. Jafe-jafe wéy di am rek ci dem gi dikk bi, ndax lu tolloo ko 1300 camion yoo xamante ni ñoo ngi leen bloqué foofee ca frontière bu Sénégal Mali. Gora Khouma nag moo ngay sàkku rek ci président de la République mu dal di lever temporairement blocus boobee nag, ndax ñu mën a wéyal seenub liggéey, ndax ci jamono ji nag booba ak léegi taxawaay bi yàgg, comme ni nga xamante ni si noonu la ko waa Côte d'Ivoire defee, dal di yëkkati rek ngir ñu amal lenn ci seenub liggéey, gannaaw bi nga xamante ni toog nañ ay fan yoo xamante ni seenub liggéey dal dinay gàllankooru bu baax a baax. Wax ba tey ci mbirum Assemblée nationale, pencum réew mi nag député yi en plénière niki àjjuma ji nag, loolee nag la ko sabab moo di rek dañoo bëgg a modifier càmbaraat ak code électoral yi ci jamono ji nga xamante ni 3 weer rek moo des ñu jëm ci législative yi. Mu nekk nag xibaar boo xamante ni itam ñoo ngi ko nangoo suñu naataango yi fare ci syndicalisme.net. Jaa ngeen jëf, lii la ñu amoon yéen a yeggee leen ko ci xibaar. Dig daje ëllëg ci beneen jotaay fii ak booba ngeen woy ak suñu programme. Jaa ngeen jëf.